Moo woo keroog naa ma sama diggante ak Baye Tapha Tine, ma ne ko c'est un combat logique. Fàtte naa kanati la ci booy. Écurie Rebeuss la nekk.
Rebeuss la nekk.
Moom nga boole ak Baye.
Ak Baye Tapha Tine.
Boobu confirmé na.
Confirmé, c'est déjà confirmé.
Pour le 8.
Pour le 8.
Le 8 juillet.
Arène nationale.
D'accord, après.
Si laa indiwaat l'an 2000. L'an 2000 junior.
En 2000 junior.
Waaw. Ma indiwaat ko Ngaylum bu Mor Fadam.
Ngaylum.
Ngaylum bu Mor Fadam.
Ngaylum numéro 2.
Numéro 2.
Bu école ren moo Fadam.
Waaw.
Ok, moom nga boole ak en 2000 junior.
Waaw, mu nekk jarbaatu Eumeu Sène.
Ok.
Ndax kooku jarbaatu Eumeu Sène. Moom laa boole ak l'an 2000 junior.
D'accord, boobu aussi ci même jour bi la.
Ci même jour bi.
Borom Daaru ak Pablo dañuy bëri.
Borom Daaru ak Pablo mois de août bi la.
Ok, boobu deuxième journée bi la.
Deuxième journée bi la.
Parce que borom Daaru bëriwul keroog.
Borom Daaru bëri na, moom dañ kaa daan.
Non, dafa mel ni moo daan.
Waaw.
Mel ni moo daan. Mel ni moo daan, mi ngi nekk école de lutte Langsane.
Langsane.
Pablo aussi, Papa Cité nga ko njëkkoon jox.
Waaw, Papa Cité laa ko mën jox.
Bu Jaxaay.
Papa Cité ne moom mënul xaar.
Ok.
Kooku dafa am combat, day lekk benn avance.
D'accord.
Si laa tëggaat 1 giga ak Ndongolo.
1 giga, 1 giga, 1 giga mooy kanati?
1 giga moo nekk jàmm gën la nekk, mooy benn boo xoolee benn booy bu gàtt la moom Ndongolo.
Ndongolo numéro 2. Ndongolo numéro 2 bu plateau la wala?
Non, Ndongolo numéro 2 bu Jali Birama Thior.
Bu Jali Birama Thior. Ñoom ñaar nga boole. Ñoom ñoo war a bëre premier combat wala deuxième combat?
Ñoom combat su ma ko defee premier combat, lamb ji day wét.
Ok.
Combat soog la.
Booy des fois dañuy booy dañoo waane Ama Dia. Booy des fois buñ jógee des fois.
Tëgg naa cinq combats yoo xam ne benn booy mu si bëri.
C'est bien ça.
Amul benn booy bu si bëri. Bu mos a bëri seen premier combat man.
Ça c'est très bien.
Maanaam tey jii boo yooyu lu la mën a apporter, am na combat mën na ko apporter.
Ça c'est vrai. Ça c'est vrai.
Nee naa lamb ji kenn taxawlu ma ko nag. Journée bi ma taxawal, amul kenn ku ma taxawal journée bi.
Ati yow ko yaa ngi woon ci terrain bi depuis toujours.
Dégg nga ma la lamb ji moom ko daree toog dafa yàgg. Moo tax tey jii ba nu poussé sama date bi la 7. Bëgguma woon aj lamb ji. Moo tax ma xëcc ko indi ko le 8, ndax le 8 ak le 7 benn la. Pour yóbbu ko arène nationale.
Ça tombe ci jeudi lay tombel.
Jeudi lay tombé.
Jeudi 8, jeudi 8 juin, juillet 2021. Am da ngay tëgg combat boobu tëj wala da nga fas yéene?
Non.
Deuxième journée.
Man ma bëgg trois journées.
Ci saison bi.
Saison bi trois journées laa ci.
Yow dama lay topp ci promo combat yi et tout et tout et tout, mais daal que ce soit bien clair, AD Production agsi na, n'est-ce pas? Ama Dia agsi na te fas yéenewul toog ci banc de touche bi, da nga fas yéene jouer titulaire. Diaz, ah mais Diaz nag, Diaz nag, ah nante ma nag. Waaw, am comme ni ma la ko waxee léegi, nee naa la dama lay topp ci promo bi, mais daal làmb ji nañu xam ne am nañu gan, puisque un nouveau promoteur est arrivé, structure bu bees agsi na. Mais yow yaay président AD Production, mais structure bi ñaan ak ñaan ak ñaan la?
Ñi si nekk bari na.
Comme kan ak kan?
Su mel ni Maar.
Maar.
Suma xarit.
Maar bu 100% Yëmbal.
Moo ngi si. Su mel ni Badaja.
Badaja, Badaja c'est sa frère la.
Suma frère la.
Ok.
Su mel ni Yes.
Yes man, yes tailleur.
Sama rak. Comprendre nga. Papa Sey.
Papa Sey, Papa Sey, ok.
Waaw.
Ci la bokk.
Si staff bi la bokk.
Ok.
Ku si mel ni Pape Diouf.
Pape Diouf, Pape Diouf mel Pape Diouf Farba.
Ressortissant de Fatick.
Ok.
Si la bokk.
Ok, ah Pape Diouf coach, Pape Diouf coach.
Waaw.
Coach ressortissant bu Fatick.
Ci la bokk.
Président 100% Kër Massar.
Waaw.
D'accord.
Sama doom yëpp nee naa la, ku si mel ni Papa Dia. Kooku moom moo yor wàllu billet yi quoi.
C'est bien ça.
Moom moo yor wàllu Wàllu billet yi moom moo koy
Mooy gérer wàllu billet yi. Da xanaa communication bi maag Fatma Dia nga koy dénk kon.
Communication yi moom.
Ah.
Fatma Dia sax mën naa ko see génne.
Ok.
Mais nee naa la yàgg Siteu. Yàgg Siteu. Yéen yor communication.
Ah man de xam naa ne boo ma ci boolee maa ngi ci, boo ma ci boolewul maa ngi ci. Incha Allah rabbi bu ma téye micro aha.
Baara suma doomu ndey.
Baara Gueye.
Mu ngi si.
Coach Baara.
Mu ngi si stade bi. Nee naa la instant toll. Waaye Yëmbal yëpp engagé wu. Jàppale.
D'accord.
Yëmbal yëpp laa wax.
Yëmbal, waa Dakar.
Déggoo ma la.
Waa Sénégal.
Yëpp ñoo ñëw engagé pour jàppale. Mais li ma la xamal mooy ñi ma la limal moom. Ah ñoom ñooy am de production.
Waaw, mais am xam nga tëgg nga mbapat.
Suma benn frère muy Kéemu Ndiaye.
Kéemu.
Kéemu.
Kéemu Ndiaye.
Sama doomu nijaay la.
Ok.
Kooku moom day sonn si affaire bi si jàpp.
Ndeysaan.
Waaw, ak Lamine Dabo sama doomu ndey. Ñoom dañoo bokk si staff bi dama jàppale.
Ci staff Amadia Production la ñu bokk. Kon daal staff bi taxaw na.
Taxaw.
Staff bu solide la. Parce que wax nga ko sànq, doo ngaa ko ci mbir mi. Am je me souviens mës nga tëgg làmb perte. Quartier basse. Baara ak kii yow yaa ko tëggoon, Baara ak Isfa colonel Sagna. Colonel Sagna boobu yaa ko tëggoon.
Jour boobu.
Maa yunu.
Ah voilà, yow ak Yunu.
Maa yunu.
N'est-ce pas?
Waaw.
Jour boobu y avait eu des fuites, maanaam booy dañ ñii dañuy bëtt baas bi dugg ñii, quelque chose comme ça. Mais n'empêche, dama la gis nga tëggaat làmb. Yaa may dégg? Daaw ñëw nga tëgg diggante Almaami ak Zal Ndingler, génn nga ci, génnoo ci, nga fas yéene tegaat ko ci. Mooy li ma la wax rek ci ñeme risque laa, da nga ñëw fas yéene ren tegaat ko ci, wan gars yi ne Amadia est là. Man moom ne wax naa ko feneen, nee naa leen man je suis fier de Amadia.
Dëgg la.
Parce que man j'aime bien gis nit kuy évoluer solo ci un dem ci deux, trois, quatre, cinq ba 10. Man j'aime bien ça. Da nga nekkoon un coordonnateur, daa nekk ci terrain bi di lijjanti mbër yi, ticket yi par ci et par là, des fois jour si barrières yi, buntu bi, ticket yi et tout et tout. Su ma waree gis Amadia ñëw taxaw en tant que promoteur, dama ciy fier. Yaa ngi may dégg? Du ñaan rek Yàlla, comme li nga wax sànq, Yàlla nañu Yàlla lafal cet. Mais le staff est là. Am na gars yu waxoon ne financièrement Amadia mënul tëgg làmb.
Dëgg la, xam nga maanaam moom gars yi ñoom bëgguñu kuy dem làmb moom, famille làmb moo mel noonu.
C'est ça le problème.
Bëgguñu kuy dem.
Loolu de mooy problème bi.
Te nee naa la fii kenn mënul, Yàlla rek a man. Tey jii li may def nii, Yàlla suñu borom bu si jàpp du ma dem. Nee naa la amul kenn koo xam ne ku nekk sama gannaaw di ma financé man ku dul samay famille. Pour ma xamal la fii ku fi ñëwee nag dañ laa jël. Nee naa la man dama bokk si famille boo xam ne tey jii mun naa wax Yëmbal. Barki Alxuraan kenn foo taxaw ñu naw. Kon boobu kooku bu tëggee làmb, war nañ xalaat ni kan kii war na ko mën a tëgg. Ndax man famille bu ma bokk nag, famille cuune de.
Ça c'est clair.
Barki Alxuraan.
Ça c'est clair.
Waaw.
Loolu lu leer la.
Mais nag gars yi moom, da leen bàyyi ñuy wax rek.
D'accord, parce que tamit
Gars yi naan moom Thiel wax la. Fi ñëpp
Non, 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 le problème sax mooy que ne Amadia dafa am ñu nekk ci terrain bi di jouer, am ñu toog ci tribune di seetaan. Ki nekk ci terrain bi di jouer, kooku talul commenter. Ki toog ci tribune bi di seetaan moom mooy commenter, parce que loolu la am ci match bi.
Ma tey ji joxe naa samay avance. Tey ji est-ce que nit ñoom dinañ taxaw ñu ne Amadia ba muy jox mbëri avance daa ñëw su man laaj ma wala lii ak amul de télé laay waxee de. Nee naa la fii samay sponsor ñoo ma jàppale.
Sponsor yi kan ak kan ak kan la?
Sponsor yi ku si mel ni Zador.
Huile Zador.
Huile Zador.
Maanaam Aziz Ndiaye.
Africa Pip.
Africa Pip mel ne.
Ku si mel ni Youssou, mon frère. Kooku yaakaar naa sama diggante man ak moom depuis ba muy tëgg sama combat daaw la. Daawaati jéeg. Mu sponsorisé ma, jox ma xaalis bu bari nag.
Africa Pub.
Africa Pub. Barki Alxuraan, nee naa la xoolal, moo ma njëkk a jox xaalis Africa Pub.
En tant que partenaire.
En tant que partenaire. Ku si mel ni waa King.
King.
Ku si mel ni Tampico Catalina.
Tampico Catalina aussi sa sponsor la.
Sama sponsor la. Nafi Fallou Fall.
Na fi Fallou Fall mel ne.
Sama sponsor la. Seen business.
Seen business, lu ñuy liggéey?
Ñoom ñooy jaay ay télé, ay rajo, xam nga la, ay téléphone, affaire yooyu quoi. Sama sponsor la boobu. Xam nga la, yaakaar naa man tey jii làmb ji li gars yi manqué, man Yàlla suñu borom defal na ma am ko muy sponsor.
Ah, li nga wax la doo ngaaka ci business bi nag, franchement ku yàgg a démarché.
Te deuxième journée bi dina am yeneen sponsor yu ñëwaat, ndax bii dafa tembare.
Ok, bii dafa xaw a tembere.
Te wala ma la.
Kon daal instant bi maanaam li ñu war a retenir mooy le jeudi 8 juillet 2021 à l'arène nationale, Amadia moo war a organiser Sa première sortie de la saison.
Sama première sortie. Incha Allah.
De la saison, sa première journée de la saison, c'est le jeudi 8 juin, 8 juillet 2021.
Incha Allah.
Loolu na ko ñëpp noté. Xaar lan la ñuy xaar jour boobu? Spectacle wala?
Dina am spectacle, ndax man nee naa la man Yëmbal laa def. Tey jii Tambar Major, góor gi Mbuub.
Góor gi Mbuub, fils de Lucky Mbuub.
Moom mooy man, moo may tëggal.
Moo la war a tëggal.
Xam nga li tax moo war ma tëggal? Maag papaam la woon.
Fa loolu laa ko wax un jour bañ toogee, nee naa ko maag paa bi la woon.
Démb la woon maag papaam.
Ndeysaan.
Kon boog bu Yàlla defee ni ma demee bay tëgg laam, damay delloo buy sa mba.
Bu delloo buum sa mboy mboy ga.
Waaw.
Looloo leer.
Papaam man ak moom séq na lu ne.
Ndeysaan.
Mu nekkoon
Père Lucky seeni mbapat yu bëri moom moo daan tëgg.
Mu nekkoon sama xarit. Xam nga la, père musuma am programme ne ko père lii, mu ne ma joxel temps amul. Xam lu ma wax? Jox ma ma foor. Barki Alxuraan, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin waay, amiin.
Waaw, mook soxnaam.
Amiin, ndeysaan.
Da ngeen Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Ndeysaan, amiin.
Moo tax tey jii man tey jii lépp lu may def si làmb, góor gi Mbuub man moo may tëggal.
Moom moo lay tëggal.
Moom moo may Micro central, dama ne la peex, man nee naa sama lépp Yëmbal la.
Micro central bi ko koy jox? Peex, peex mooy kanati?
Peex do raqu Ablaye Mbaye peex la. Fii la dëkk Yëmbal. Xam nga tey jii maanaam di nga nit Fi nga dëkk, da nga koy tiitaroo. Man Yëmbal laa dëkk. Yëmbal laa am.
Ça, c'est clair.
Dama koy tiitaroo nag.